Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci kër gi. Ñu ñëw ngir jottali leen lenn ci kayiti xibaar yi nga xamante ne moo fi rusandi ñeel tàggat yaram. Tey nag dañ ñëw ngir waxtaan ak yéen ci doomu Sénégal bi nga xamante ni moo di Kalidou Koulibaly. Kayiti xibaar yi xëy nañ bind ci wàllu transfert am lu yaatu. Wax nañu ne ñii di waa Napoli wàññi nañ njëg gi nga xamante ni moom lañ doon laaj ci Kalidou Koulibaly, maanaam 100 millions yi ñu doon laaj ci xaalisu euro. Wax nañu ne wàcc na ba 90, 80 millions ba 70 millions. Li ko waral nag, ku ne xam na ko, crise économique bii ñu nekk nga xamante ni moom la coronavirus bi àndal, tax na ba joueurs yu mag yi nga xamante ni ñu ngi foofu ci Europe, seeni njëg wàññeeku na loolu. Tax na ba 100 millions yi nga xamante ni ñii di waa Napoli ñu ngi ko doon laaj ci léegi wàcc na ba 80 wala 70 millions d'euros, maanaam 80 ba 70 millions ci xaalisu euro moom la Napoli di laaj jamono yi ñu toll ni ci ki nga xamante ni moo di Kalidou Koulibaly. Bu ngeen fàttale ko, daaw ci waxtu wi ñii di Manchester United yóbbu woon nañ foofu ca Napoli lu toll ci 100 millions ci xaalisu euro, mais ñii di waa Napoli dañ leen ko delloo woon. Ren jii nag Napoli bi ñëwee dañ doon laaj 100 millions, waaye gis nga ni fa crise économique bi demee, tax na ba ñii di waa Napoli wàññi njëg gi. Loolu mooy benn bi. Beneen bi moo di kii di Kalidou Koulibaly, ku ne xam na ne saison ren bi lim joué bariwul. Li ko waral di gaañu gaañu yi nga xamante ni doon na ko am, match yu bari joué wu ko ren, daf ko absenté. Loolu noonu yëpp suñ ko boolewantee war naa mën a tax ba njëg kii di Kalidou Koulibaly wàññeeku. Ci kaw loolu wax nañu ne Manchester United, Liverpool, Newcastle United ak Manchester City ak ñii di waa Paris Saint-Germain nekk foofu ca France, ñëpp ñëpp ñu ngi xëccoo ngir jënd ki nga xamante ne moo di Koulibaly. Waaye bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, ki nga xamante ni moo gën a sori ci wax ji jamono ñu toll nii moo di waa Newcastle United, ndax naar bu bari xaalis moo ko jënd te pare ngir xëpp fa milliards yu bari ngir tabaxaat équipe bi ci taxawaay mu toll ni Liverpool wala Manchester United. Wax nañu ne naar bi pare na ngir fay njëg yi nga xamante ni ñii di waa Napoli ñu ngi koy laaj. Tax na ba ñu wax ne Kalidou Koulibaly mën naa am dana dem foofu ci Angleterre ci club bi di Newcastle United. Waaye nee nañu itam ñii di Manchester United ak Liverpool am nañ beneen avantage, moo di seen tour ak jaloore yi nga xamante ne def nañ ko foofu ci Europe. Tax na ba ñoom itam mën naa am Kalidou Koulibaly tànn benn ci ñaari club yooyu ngir jouer ji foofu. Moo tax biñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi daal, wax nañu ne fan yii di ñëw ñu ngi séentu ki nga xamante ni moo di Koulibaly foofu ci Angleterre, ndax club yi nga xamante ne ñoo gën a sori ci waxtaan yi jamono yi foofu ci Angleterre la ñu nekk. Ñii di Napoli sax wax nañu ne ñu ngi ut ki nga xamante ni moo war a remplacer Koulibaly. Jamono yi ñu ngi waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Milinkovic, Nikola Milinkovic nekk foofu ca Fiorentina, ngir yóbbu ko foofu ca Napoli mu remplacer ki nga xamante ni moo di international sénégalais bii di Kalidou Koulibaly. Koulibaly daal wax nañu ne saison bii di ñëw foog nañu ne dina jouer foofu ca Angleterre, te yaakaar nañ ne sax yàggatul. Ngir am xibaar yi nga xamante ni moo ciy topp ak transfert bi fu muy mujj, ndax buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar li des ci wax ji bareetul. Ku ci bañ xibaar bii di ñëw rëcc la daal, mën nga abonné. Su ko defee lépp lu fi ruus dinañ leen ko indil, dinañ leen toppal xibaar boobu ba lépp lu ci ruus rek dinañ leen ko indil fii ci kër gi.